Woon suñu coobare. Maa ngi ànd ak sama collègue substitut du procureur Abdoulaye Thiam ak kii nekk sama càmmoñ di commissaire Ibrahima Diallo, commissaire central bu Ziguinchor. Alors, la ñuy tàmbalee wax mooy actualité Ziguinchor, maanaam xew-xewu jamono moom moo ñu indiwaat tey pour ñu jàkkaarloo ak yéen. Te jàkkaarloo boobu dañ ko teg ci article 11 alinéa 3 bu code de procédure pénale pour waxtaan ak yéen ci mbiru mort violente bi daloon ki ñuy woowee Idrissa Goudiaby, bi nga xam ni mu ngi amoon ci bésub 17 juin bi passé, ak également développement yi nga xam ni moom moo am ci affaire boobu. Laaj na rek ñu fàttali article 11 alinéa 3 code de procédure pénale moom moo may sañ-sañ procureur de la République, bu ay jiixi jaaxa amee ci yenn information yi wala pour leeral, mu génn def lu ñu woowee point de presse, waaye uniquement pour leeral, bañ cee am benn parparloo. Donc règle ba ñuy woowee secret enquête ak bu instruction, donc dañ ko lever tuuti pour leeral askan wi ci li nga xam ne moom moo jot a xew ci mbir moom. Bésub 17 juin 2022, élément wu commissaire central bu Ziguinchor dañu jot xibaar bu leen yëgal ni benn xale bu góor bu ñu duppee Idrissa Goudiaby, yàlla na ko Yàlla yërëm, dafa ñàkkoon bakkan ginnaaw bi ay manifester amoon ci Ziguinchor. Ci xibaar yi nga xam ni moom lañ njëkk jot, dañu wax alkaati yi ni moom Idrissa Goudiaby la ko gaañ ci ndeyjooru baatam ca la ko laal. Te loolu ña leen ko xamal mooy nit ñi nga xam ni ñoom ñoo ko yóbbu woon ci hôpital ba. Ci tàng-tàng bi, élément wu commissariat Ziguinchor dañu daal di dem ci morgue hôpital régional Ziguinchor, daal di dem constater seen bopp effectivement que ni gaañu gaañu am na ci baatu ndem si Yàlla Idrissa Goudiaby. Fii laaj nañu taxaw leeral ni saa bu lu ñu tuddee mort violente, maanaam dee bu metti bu amee, article 73 ak article 74 bu code de la famille bu Sénégal moom moo wax ni obligatoirement faw ku ñu tuddee officier de police judiciaire daal di intervenir pour que bu demee def constatation yu njëkk yi, mu mën a tàbb benn médecin légiste pour que kooku mën koo leeral ci lan moo rey aji dem ji, balaa ñuy envisager formalité rob yi nga xam ni procureur de la République ci situation boobu noonu moom moo am compétence pour autoriser ko. Loolu nag, ci tàng-tàng bi, commissariat Ziguinchor defoon nañ ko ci suñu ndigal ci bésub 18 juin 2022. Et loolu moom moo indi benn rapport d'expertise médico-légal bu njëkk bi nga xam ni ñi ngi ko xaatim ci bésu 19 juin 2022. Rapport d'autopsie médico-légal boobu dafa dàqoon ab rey boo xam ne balu fetal moom moo ko def, ndaxte docteur bi nga xam ne moom moo saytu woon défunt bi, moom la mu jàpp mooy que ne li ko rey du woon bal, waaye lu xaw niroog daal lu mel ni paaka wala loo xam ne daal maanaam nu ñuy tuddee ci kàllaamay kocc arme contondante, mooy maanaam loo xam ne daal dafa dëgër. Moom loolu daal moom la jàppoon ni loolu moom moo ko joxoon. Ba sub 21 juin 2022, ñun waa parquet Ziguinchor génne woon nañ ab communiqué de presse bi nga xam ni dañu yemoon rek ci délivrer li nga xam ni loolu la rapport d'autopsie bu njëkk bi waxoon. Waaye ñu yëgle woon tamit que ni ak lu mënti am, ab l'enquête ubbi woon nañ ko, comme niñ faral di ko defee saabu faat bakkan amee. Résultat yi nag yi nga xam ne moom moo jóge woon ci rapport d'autopsie bu njëkk boobu, mbokki Aji dem ji Idrissa Goudiaby, maanaam daal dañu manifester woon seen désapprobation, maanaam d'accorduñ ci woon. Et loolu ñu dëggal ko ak seen avocat bi nga xam ni bésu 30 juin 2022 ci la ma saisir man procureur ci benn bataaxal boo xam ne dafa doon sàkku pour ñu def lu ñu tuddee contre expertise, maanaam ñu xoolaat mbir bi pour xool ba xam négam amul leneen loo xam ne moom moo ko rey. Bés boobu, ma fàttali, 30 fan ci weeru juin, ñi ngi woon fii ñun ak yéen ci salle bi doon def benn point de presse ci beneen affaire boo xam ne ñi ngi ci doon wax. Te bés boobu noonu ci boppam, maanaam ci saasi ba ñu saisiré, ci la ñu annoncé ni li nga xam ni ay mbokku Idrissa Goudiaby dañ ko doon sàkku, ñun procureur u Ziguinchor nangul nañ leen ko, maanaam dinañ def contre expertise, dinañ saytuwaat pour xoolaat ba xam ndegam njuumte amul ci li nga xam ni moom la ñu wax ni moom moo rey Idrissa Goudiaby. Bésu 4 juillet, 4 fan ci weeru juillet, seeni avocat, avocat wu famille Goudiaby, bindoon nañu beneen bataaxal pour jox nu turu ak numéro téléphone benn expert légiste ba nga xam ni jàppoon nañ ni moom waroon na mën a xoolaat mbir mi. Ci ëllëg sa, 5 fan ci weeru juillet, ñun procureur u Ziguinchor joxe woon nañ sunu accord, maanaam d'accord nañ ci ka nga xam ni moom la ñu proposé woon pour mu defoon contre expertise boobu. Waaye ci et d'ailleurs ba ñu d'accord bés boobu, joxoon nañ sax ndigal commissaire pour xamal ko ne ko diw, docteur diw, maanaam dana def contre expertise et que moom na jël ay matukaayam yépp pour permettre ko vraiment liggéey mu mën ko def ci anam yi mu gën a rafete. Waaye ca bés boobu, 5 fan ci weeru juillet, ñu jotaat beneen bataaxal bu jóge ci avocat bi bu ñu jox beneen turu beneen médecin légiste bi nga xam ni moom la ñu waxoon ni daal kooku daal finalement kooku la famille bi jàppoon ni kooku moo war a mën a def contre expertise bi. Ci loolu nag ci lañ jël dogal ne dañuy bind ab bataaxal président Ordre national des médecins bu Sénégal. Bataaxal boobu 7 fan ci weeru juillet la woon, pour que mu mën ñoo indiquer benn expert bi nga xam ni moom mooy ñëw xoolaat mbiru Idrissa Goudiaby. Ëllëg si, maanaam 8 fan ci weeru juillet, Ordre national des médecins déjà réagiroon nañ te ña nga proposé woon ñaari médecin légiste. Ba pare ñu jox autorisation ka nga xam ni moom la mbokku Idrissa Goudiaby taboon, may ko ne ko su ko neexee moom mën na teewe mbir yi. Fii ñu toll nag, laaj na ñu taxaw pour leeral ni la ñuy tuddee enquête de police, loolu domaine u officier de police judiciaire la. Ñoom ñoo am sañ-sañ boobu di def enquête, di saytu ay mbir pour xool ba xam négam lu ñuy tuddee infraction à la loi pénale, maanaam jalgati yoon, est-ce que am na, jéem a seet ña nga xam ni ñoom ñoo ko def pour bu laajee ñu arrêté leen aussi, ñu daal di leen arrêté, jébbal leen yoon. Procureur nag moom la yoon may sañ-sañ muy orienté maanaam officier de police judiciaire yi nga xam ni ñoom ñoo nekk ci ressortam, parce que article 12 code de procédure pénale moom moo wax ni procureur de la République moom mooy directeur de la police judiciaire. Donc lépp lu jëm ci wàllu enquête, il faut que warul génn loxoy commissaire police, warul génn loxoy procureur de la République. Noonu la ko yoon définir. Waaye nag nangul nañ ni ñi nga xam ni ñoom ñoo bokk ci mbir, ñoom toujours am nañ maanaam lu ñu tuddee droit de regard. Su leen neexee ñu saytu li nga xam ni ñi ngi koy def, li police di def ak li procureur du def. Loolu problème amu ci. Contre expertise ba nga xam ni waa mbokki ndem si Yàlla Idrissa Goudiaby sàkk woon nañ ko, ñi ngi ko defoon ci bésub 18 juillet 2022, et rapport ba ci tàbbe joxe yeneeni conclusion. Maanaam ci gàttal, parce que termes yi comme ay termes techniques la, dafay jafe léeg-léeg traduire ci wolof, ngeen jéggal ma ci. Maanaam ci gàttal, ñoom dañoo jàpp ni la rey xale bi bal la, balu fetal. Te ñoom jàpp nañ ni maanaam comme premier médecin bi na mu jàppe woon ne benn orifice d'entrée moom moo amoon ci baat bi, ñoom jàppoon nañ ni ñaari orifice d'entrée moom moo am, maanaam benn bi ci biir gémmiñ bi la, beneen bi ci baat bi. Te ñu jàpp ni fetal boobu maanaam lu ñu tuddee gros calibre la, maanaam calibre bu rëy la. Mbokk yi, yaakaar naa ni war ngeen mën a gisal seen bopp ni diggante expertise ak contre expertise waroo am na, parce que ci autopsie bu njëkk ba, benn orifice d'entrée, maanaam benn yoon moom la docteur bi waxoon ni moom la gisoon. Te yoon boobu moom jàppoon na ni la ko indi woon maanaam du woon loo xam ne niroo na ak bal, niroo na ko bal. Waaye ci beneen bi moom la nga xam ni moom la jàppoon ni moom moo doon orifice d'entrée, maanaam foofu la mbir bi rey Idrissa Goudiaby jaar. Loolu moom la yeneen experts yi jàppee orifice de sortie, maanaam mooy fa mu génnee, parce que ñoom dañoo jàpp ni la ko rey, maanaam bal bi ko rey, parce que ñoom bal lañ jàpp ci gémmiñ bi moom la jaar. Te it ci autopsie bu njëkk ba wax nañu gaa xeetu ngànnaay bi nga xam ni moom moo rey Idrissa Goudiaby, waaye léeg-léeg dañuy wax lu dëgër la, léeg-léeg ñu wax luy dagge la. Muy benn. Ci beneen bi aussi dañ ñoo wax rek ni arme à feu de gros calibre, te amul indication ci xeetu calibre boobu ban la war a mën a doon pour mën a orienter en tout cas suñuy piste enquête ci ñu mën a dem ci xeetu calibre boobu. Rawatina nag ba nga xam ni ci biir gémmiñ bi nga xam ni moom la ñu jàpp ni bal bi foofu la jaar, yàq-yàqu yi daal am na, waaye xaw naa néew. L'enquête bi nag mi ngi doon wéy, te ci biir l'enquête bi na mu doon wéyee, juróomi nit yoo xam ne maanaam lu ñuy woowee ci yoon témoin oculaire, maanaam ñoo xam ne dañu gis, jot nañ leen a déglu. Ñeent ci ñoom dañ doon dëggal ni Idrissa Goudiaby balu fetal moom moo ko rey, waaye joxewuñu woon ca ka nga xam ni moom moo boomoon, maanaam joxewuñu woon ay indication yu leer pour mën ñoo permettre ñu identifier ka nga xam ni moom moo boom Idrissa Goudiaby. Beneen bi mooy ñoom jàpp nañ ni bal moo ko rey, mais ñoom ñëpp déggoon nañ ci seen kàddu ne bal bi ko laal maanaam ci baat bi la ko laal. Mbokk yi, laaj na fi mu ne nii ñu leeral ni enquête police wala bu gendarmerie dafa bëri pàcc, maanaam lu ñu wooyee tout homogène la, parce que am na xeetu investigation yu baree bari yoo xam ne takk der yi ñoom mën nañ koo def te mënuñ cee néewal benn, ndaxte vocation wu enquête ak li nga xam ne ñun moom moo ñu ñor mooy dëgg bi fu mu féete ñu jëli ji ko. Te it baax na ñu fàttali ni article 417 code de procédure pénale bu Sénégal moom moo wax ni bépp procès verbal ak bépp rapport médico-légal boo xam ne dafay constater maanaam ab jalgati yoon boobu, maanaam yoon dafa wax ni ça ne vaut qu'à titre de simple renseignement, maanaam loo xam ne la ay information rek liñ ciy puiser, waaye amul beneen valeur probante boo xam ne daf ko sut. Te ci waxtu wi ñu toll, ñun mënuñoo écarter vraiment benn thèse, maanaam thèse u bal bi écarter wuñ ko, comme thèse u dee bi nga xam ni beneen xeetu ngànnaay moom moo ko def, boobu tamit écarté wuñ ko, ndaxte loolu moom moo ñuy permettre vraiment ñu mën a yaatal Suñu maanaam champ d'investigation pour que dëgg bi fa mu nekk ñu mën ko fa jëli ji. May fàttali ni mbir mi nga xam ni moom moo am, mbir mu doy waar la, ndaxte affaire faat bakkan la. Te affaire faat bakkan moom, fu ñu ko déggee, dafa doon mbir moo xam ne dafa war a leer ak képp koo xam ne taqe nga ci wala laale nga ci te ci boor boo mënti bokk. L'enquête bi nga xam ne moom la ñu ubbi woon nag mi ngi wéy nu mu gën a normale, te am na yeneen acte d'investigation, maanaam am na yeneen pexey enquête yoo xam ne ñu ngi koy lal, te xam naa ne du yàgg dara commissaire dana ci jublu. Maanaam médecin ya nga xam ni ak personnel de santé ya nga xam ne ñoom ñoo nekkoon hôpital bésub 17 juin 2022 ba ñuy indi ndem si Yàlla Idrissa Goudiaby, ñooñu envisagé nañ déglu leen pour que ñu mën ñoo leeral. Ndaxte ci xibaar yi ñu jot, Idrissa Goudiaby ba muy àgg hôpital boobu ñàkkagul woon bakkanam, mu nga doon dund. Ñi ngi fàttali ni également képp koo xam ne xam nga dara ci mbir mi, waxoon nañ ko ci suñu communiqué 21 juin, dañ koy bamtuwaat. Képp koo xam ne xam nga dara ci mbir mi te yaakaar nga ni war ngaa mën a leeral, ñun vraiment boo ñëwee sa audition daañ ko jël, ndaxte amuñu luñ ciy nëbb. Ñi ñu war a déglu nag, dàquñu déglu ba déglu experts ya nga xam ni ñoom ñoo vraiment defoon expertise yi, contre expertise yi. Waaye jàpp nañ ni tamit fi ñu toll, mujjantalu expertise laaj na ñu defaat ko pour que ñu mën a vraiment fixer mbir yi de façon définitive, maanaam mu leer benn yoon ci bopp ñëpp. Ñu bëggoon nag tamit dalal xelu askan wi que ni ci mbirub mort violente Idrissa Goudiaby envisagé nañ ci lu wér ubbi lu ñu tuddee information judiciaire, maanaam saisir ab juge d'instruction pour leeral mbir bi àgg ba ci cappaandaw gi. Ndaxte lépp li nga xam ne yoon maye na ko ci wàllu enquête, moo xam ci enquête de police la ba ñu war ko mën a àggali aussi ci instruction, bu soobee Yàlla dinañ ci taxaw, ndaxte ñun li ñu ñor mooy mbir mi leer. Mbokk yi, faaw ñu fàttali article 11 alinéa premier bu code de procédure pénale bu Sénégal, moom moo wax ni lépp lu jëm ci mbiru enquête ak bu instruction, maanaam c'est frappé du secret, dafa nekk loo xam ne daal vraiment dafa war a secret, warul siw. Lii nga xam ne nag moom lañ nekk di def nii, yoon moom moo ñu ko may, fàttali nañ ko sànq. Waaye boo koy seet, entorse la maanaam ci principe secret enquête boobu bi nga xam ni législateur sénégalais mi ngi ko dugal ci loi bi ci atum 2016, ci condition nag ya nga xam ni wax naa ca sànq. Waaye pour rek vraiment toog ci principe boobu, appliquer loi bi na mu waree, rapport d'autopsie bi nga xam ni moom la njëkkoon xaatim ci génnub àddina Idrissa Goudiaby amul woon benn jafe-jafe bañ koy jébbal avocat wu famille bi ba mu ko sàkkoo, ndaxte ab avocat lu ñu tuddee acteur de la justice la, donc dafa nekk ki nga xam ni bokk na ci biir secret de l'enquête, maanaam mënuñu ko opposer. Bu fekkee dafa soxla ab acte de procédure, amul benn problème ci ñu war ko mën a jox. De la même manière aussi, beneen rapport bi, maanaam contre expertise bi, daañ ko jébbal ci même anam yi, parce que ñun ak ñoom dañ nekk ci secret instruction, donc ñoo xam ne ñoom ñoo secret, ñoom ñoo bokk secret, maanaam vraiment ñoom ñoo war a jëflante. Ci mbirub Alexis Diatta tamit, mbir bi tamit noonu lay demee, te l'enquête bi aussi bu soobee Yàlla noonu lay leeree. Mbirub Alexis Diatta, ma fàttali ni rek moom ma nga ci morgue hôpital régional bu Ziguinchor. Avocat nag ya nga xam ni ñi ngi ci biir dossier bi, Ñoom xam nañ bu baax conditions yi nga xam ni ci lañ war a jotee communication, maanaam pièce procédure yi, te am naa yaakaar ci lu wér que ni dinañu def li nga xam ni moom moo leen war. Bu ko defee ci nu mu gën a gaawee, ñu mën a jot li nga xam ni ñu moom la ñu soxla. Mbokk yi, donc lii daal moom la ñu amoon comme déclaration pour jébbal lañ ko. Ñu ngi leen di jaajëfal. Merci beaucoup.